Internet Médina TV, maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen. Kon ñu ngi koy defee nag à chaque fois, dañuy wër ci kër ndaanaan yi. Nee naa ko nuyu ñëpp xaar, ndax fu ne la ñuy dem. Tey nag ñoo ngi fii amoo seet si ndaanaan Kuli Fadrik, ki nga xamante ni nee naa ko boo ko wooyee si traditionnel nga ne moom la gën a mënee, foo ko woo rek facette yëpp rek nga ne moom la gën a mënee, muy Baba Mbengue. Moom laa seet si tey fii si amoo, ñu fas yéene nag dékki waxtaan. Dama koy jox sama micro rek mu nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan. Baba, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Amina.
Nga nuyu mbokk internet yi ñi lay seetaan ak fans yi.
Maa ngi profité di nuyu ñëpp, rawatina sénégalais yëpp, ak tey fi nga ma fekk muy Pikine bi nga xam ni fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo. Di nuyu nag képp koo xam ni rek suñu fans nga, yaa ngi seetaan émission bi. Maa ngi nuyu ñëpp, rawatina nag waa diaspora bi.
Baba, boo nuyoo mbokk internet yi ba pare, Baba ak art, mun nga ñu brief na tuuti rek si jaar-jaar bi.
Waaw, Baba ak art moom dafa nekk loo xam ne destin la. Nekk na loo xam ne tamit nekkul woon tamit loo xam ni programme woon nañ ko suñu avenir. Mais nag Yàlla moom day bind jaamam, di xool lu ko neex mu koy jagleel. Baba avant tout nekkul woon waykat, amoon na leneen lu mu doon suivre. Tey ji da doon nekk ci sculpteur laa doon def, sculpteur art la, mooy di defar bant yi, ay jéembe, ay yenn affaires yi. Bi Yàlla dogalee nag 2007, 2008, ñu gisante ku mel ni Seka lëmbalu naar, mu ñëw fekk ñu ci fi ñuy liggéeyee, di dégg ñuy wayantu, mu ñëw jël ñu def ñu waykat.
Mais Baba, comme léegi li nga expliqué, en général loolu ci lawbe lañ ko daan gën a gis que si doomu géwal.
Xam nga nag Yàlla dafa dogal nit ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Pañ saa yi da ngay nekk géwal, nga bëgg ni da ngay bëgg a def tailleur, da ngay bëgg a def nekk mécanicien, da ngay bëgg a def leneen ak leneen ak leneen. Léegi liggéey bi li ma ci dugaloon mooy sama rakku yaay yëpp moom lañ doon def, te sama yaay comme que xam na ni dëkk banlieue tey lu ci bari risque day am, mu bëgg ma teel ma dénkaane, sama jàng yàqu, mu teel ma bëgg a dénkaane ci ay rakkam pour ñu mën a def ci man benn éducation boo xam ne bu ëllëgee du ma ko jaaxal. Moo taxoon tey ñu def liggéey boobu.
Mais seen famille amul kenn ku ci doon waaye parce que doomu géwal nga?
Am pagaay, parce que Daba Sëy ak sama yaay, seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Cug béeri Mbuub mi doon aw ki nga xam ne mooy Kiné Lam, mook sama maam bi ju sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Tey jii am naa samay frère, am naa samay nijaay yoo xam ne ay jànkatu xasaayit lañ. Kon tey dama donn li may def. Sama côté papa nag, sama papa tamit séeréer la. Nekk séeréer boo xam ne tamit ay famille dañ doon way ay ngel, ay lépp. Ma nekk tamit surtout maam Alpha Thiombane. Waaw.
Kon loolu méttiwul woon? yow bala Sekkaa ñuy wax rek daga
Méttiwul woon. Waaw, boobu xam naa ni xam na moom li nelaw ci man. Moom mu yee ko. Mais nit par exemple dara dina nekk ci yow doo ko xam. Tey jii Amina mi ngay jàkkaar loolu mooy xam ne kii dara mi ngi nekk ci moom, naa fexe bugse ko loolu génn.
Si nga commencé waay?
Ci laa commencé way nii hasard par hasard nii rek, waaw. Nekkul lenn lu ma ci préparé. Waaw, après nag bi ma demee Seka yóbbu ma studio, bi ma yóbboo studio muy def benn album, deuxième album moom ci laa commencé nekk waykat. Ma def ànd ak moom def ko kër, way ci benn morceau, ma pare mu yëkkati 100 000 francs jox ma, ni ma lii boo ko gëmee ëllëg mën nga ci am dara. Man tamit comme ko wax na loolu, ma toog waxtaan ak sumay waajur, samay waajur d'accord, ma ñëw ànd ceeg moom. Ba tey fi ñu ci toll.
Ban single, sa premier single boo def?
Waaw, première morceau bi ma njëkk a ànd ak Seka mi ngi tudd morceau Aminata Sourang la ci wayoon. Mais man sama première single bu ma defal sama bopp, maa ngi ko def en 2016. Mu nekk Love pour tous, mbëggeel bu bàyyiwul kenn. Yeah.
Ndax si single yi am na yoo way yoo xam ne jot naa ko jàpp. Muy Princesse.
Princesse.
Waaw, Miliam Ba.
Waaw, Princesse.
Ak jigéen.
Ay Miliam Ba, ay jigéen. Jigéen boobu morceau bi wànd ak Seka la. Morceau bu ma àndoon ak Seka tamit, sëñ Babacar Sy, nekk na loo xam ne moo ma lancé. Parce que morceau jigéen mi ngi génn en 2009. Bi mu génnee 2009, ma nekk xale boobu, amaguma sax 20 ans. Ma ànd ak moom def featuring, featuring bi génn def top, ñëpp di ko déglu. Ñu demaat 2016, Seka génnewaat benn morceau bu tudd sëñ Babacar Sy, ñëpp gis nañ vidéo yi, clip bu nice bi. Yàlla dogal ci lañ ma njëkk a teralee, may ma ci terrain. Xam nga mu nekk loo xam ni ay souvenirs yoo xam ne su ma ko fàttee, su ma ko fàttali ko, sama xol day sedd. Après nag ci laa commencé nag sama plan de carrière.
Mais jotagoo def album?
Non, maa ngi def naa album bi, dafa génnagul.
Baba, loolu yàgg na de.
Waaw, def naa album parce que
Gisuñu affaire bi xaw na yàgg tuuti, ndax man dama foog def nga album ndax.
Baaba Ndaanaan la nga de.
Waaw. Waaw, li may génne yëpp ay single la, parce que gàtt gàtt génn naa lu mat sept single di génn, mais sept single yi en même temps, saa bu ñu génn dara, mi ngi fekk ñu dem studio di remplir. Ba pare ku nekk xam na ni projet musique dafa nekk lu metti, te il faut nga am moyen. Yàlla boole ma kilifa goo xam ni mooy Abdou Wahab Fall, nit koo xam ni tey jii bi mu may jàppale boobu ba tey tàyyiwul bàyyiwul. Ah, depuis premier single Baaba ba single bi ma mujjee def muy Sexe Neex, nekk morceau boo xam ni xale yi ñu ngi koy enjoy, lépp moo ko produire. Waaw, Yàlla dogal na nag tey jii liggéey boobu ñuy liggéey moo tax ñu amaat beneen partenariat bu mel ni label bu mag bi. Xam naa bu ñu xuusee ba ca kanam dinañ ci waxtaan.
Foofu la sax laay ñëw.
Yeah.
Dégg naa yaa ngi Jéeri Ngoone de.
Waaw, maa ngi Jéeri Ngoone, di profito di ci gërëm suma nijaay, suma xarit Ale Fall, jom jàll mi ci njanj Masamba nee na Fall, nit ku baax koo xam ne tey jii ginnaaw Yàlla su ma demee ba xam maam Cheikh, moom moo ma boole ak moom. Comme Abdou Aziz Ndiaye géwél bu civilisé ni ma jàppee woon sama loxo yóbbu ma ci Abdou Wahab Fall, maam Cheikh noonu la ma Ale Fall yóbboo ci moom. Mu nekk grand bu baax, grand boo xam ni am na yëg-yëgu jàppale artistes yi, parce que tey jii benn lam du yëngu. Musique bi toll na foo xam dafa metti, te musique moyen moo koy def. Il faut nga am koo xam ne day nekk sa ginnaaw di la pousse, di la jàppale. Comme que nag Yàlla dogal na ni signé nañ ak waa Jéeri Ngoone, nañ ñaan Yàlla ñu ñaanal ñu, ñu gis fa suñu bopp, ñoom it ñu gis seen bopp ci ñun. Tey jii mu nekk loo xam ne lépp fa lay gën a leeree, incha Allah.
Waaw, nga jégal ma. Comme Jéeri Ngoone bu ngay wax ni, dañoo gis ni label yi jamono ji dañuy am benn ténor. Te gis nañ fa Kéba Seck mu ngi fa. Bambali Seck mu ngi fa ñëwee yàggul. Léegi ñu gis ni léegi label yi faaw artistes yi dinañ fa bëri, waaye dinañ gis ni instant bi Kéba Seck rek moo fi nekkagum, te moom rek la ñuy déggagum. Te label yi bëri nañ. Bëri nañ, ñoom ba leader bi rek la ñuy jëlagum, teg ko en tête. Léegi ñeneen ñi kenn du leen gis.
Waaw, man nag Yàlla dogal na ni bi ma signé ak ñoom yàggagul, mais am na projet yu bari yu ñu teg, parce que dañ fa fekk suñu papa Kéba Mariasine may sa biigee, mu nekk nit ku baax, nit koo xam ne moom it daf ñuy jàppale suñu carrière, ndax moo ñu jiitu ci lu ñu def, te nit bu la jiitoo ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toog. Kéba nekk koo xam ne digganteem ak maam Cheikh famille la, ndax am na ci lu baree bari lu ñu jaar. Tey jii amaana bu maam Cheikh soxla woon Baaba, moom waxu ci wax joo xam ne tey jii carrément dina influencer maam Cheikh pour maam Cheikh mën a indi Baaba. Bu boobaa maam Cheikh mën naa teey. Mais dama gis ni moom it bi ko maam Cheikh xamale ni Baaba mi ngi Jéeri Ngoone, loolu xolam bu sedd la, parce que Kéba daf ma bëgg. Tey Kéba nag bu nekkee ténor boo xam ne Jéeri Ngoone, c'est normal la, parce que kilifa la, icône la, li muy def tey jii prouvé na ci. Ñu ay xale lañ, ñi ngi nekk suñu yoon di prouvé ba maam Cheikh gis ñu, sentir li ñuy def, bëgg a ànd ak ñun liggéey. Kon dañuy ñaan Yàlla ñun tamit bu ñu accès tamit def loo xam ne plus lay doon.
Kon yaa ngi waajal kon biir Almadi, Baaru Mundi wala Five wala leen nga commencé di def foofu say soirée?
Non, pourquoi pas, pourquoi pas, parce que yàgg naa tëgg Almadi. Almadi avant label, avant dara, yàgg naa fa produire ay soirée Five yooyu ngay wax, ay Villa Cristal, xam nga, ay Torino, ay Oblette, foofu yëpp joué naa fa.
Mais léegi ba ñuy waxtaan, danga ma ni temps yaa ngi Ravin.
Maa ngi Ravin.
Waaw, temps yi loo nga danga ma ni fee dafa xaw a xat.
Waaw.
Nga daw si waat ñëw Ravin.
Waaw, boo gisee ma ñëwaat Ravin, parce que li ci ëpp Baaba ville lañ ko daan gis, gaynde Almadi. Tey jii ñu toog suñu public ñi nga xam ne ci banlieue bi demandé ñu benn affaire boo xam ni c'est normal, parce que ñun moomuñ suñu bopp. Ñun public bi rek la ñuy topp, ndax public bi tamit ñun rek la ñuy topp. Tey bu ñu defaree benn club bu tudd Top VIP, ñu investir ci xaalis, mu nekk boîte boo xam ne tey jii li ngay dem di ko seeti Almadi, waxuñu dañuy toog lu ñu tëgg Almadi, mais ñu am loo xam ne suñu base la nekk, defar nañ ko ba mu baax. Képp ku fa ñëw di nga mën a gis sa bopp, am na sécurité. Tey jii bu dee tey jii foo xam ne clean na, mën nga fa indi ku baax ku ne, da ngay ñëw nga promouvoir ko. Boo ko promouvoir, tey jii ñeneen mën la fa fekk. Du trait tey boo bëggee dem tëgg Almadi, tëgg Almadi, boo bëggee dem tëgg feneen ak feneen, tëgg feneen ak feneen. Mais boo gisee lu tax ñu gàddawaat base bi, dañu bëgg suñuy fans tamit ñu xam ne ñoom am nañ yëg-yëg ci ñoom, parce que sans ñoom ñun duñu dem. Moom moo tax léegi bi gars yi ubbee club bi, ñu bëgg ñu fa jox par vendredi. Bi ñu fa commencé, macha Allah, nit ñi ñu fay fekk, te dañuy ñaan Yàlla mu gën a yokk. Yeah.
Baaba, jàpp ñu ak affaire yi xaw na yéex tuuti, tax Baaba bañ koy dégg boobu ba léegi si soirée yi, ah, si rajo yi. Ah Baaba, jàpp ñu yëf yi xaw na yéex.
Waaw Amina, nit bu doon may boppam du jeexal dara. Yow sax am nga loo bëgg loo amagul. Man mii noonu.
Képp koo gis bu nekkee ci àdduna am na mébét, buy dem dafay bàyyi mébét. Nit ki da ngay nekk ci la nga war a nekk, am ci fulla, am ci fayda, nekk ci sa liggéey. Li ci des nag, suñu borom moom mooy bind. Moo naan kii fii la ciy toll, kii lii la ciy am. Wërsëg yamul. Suñu juróomi baaraam yi ni mu mel, noonu la doomu aadama yi mel. Kii day xees, kii ñuul, kii xeereel, kii gàtt, kii njool, kii digg doomu. Ku ci nekk ak li la Yàlla may. Mais comme que ñu ngi ci suñu yoon, ñi ngi ànd ak wér-gu-yaram, dañuy ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Li ci suñu borom war a teg suñu loxo, mu teg ko ci loxo suñu loxo, te mu nekk li gën ci ñun.
Baaba, ñu gis ni polémique bi bëri na si artiste yi. Waaw, boobu ba léegi Bamba Meng doo ko dégg dara si ay détails.
Waaw, loolu nag, nit ku nekk ak comportement am, nit ku nekk ak comportement am, nit ku nekk ak niñ lay yaree. Dafa am ñoo xam dañoo làmboo di wax, am ñoo xam dañuy làmboo di jëf. Ku ci nekk rek ak li nga xam ne moom moo nekk ci yow. Xëy na nag Yàlla daf ñu boole ci ñoo xam ni jëf la ñuy ëpp lu ñuy def. Parce que mënoo di way lu neex nit ñi di déglu, foo toll di wax wax ju bari, amul sens. C'est que daf moom sax wax bu am solo: di nga way lu neex, ñëpp bëgg la, nga wax lu ndaw, ñëpp bàyyi la. Te làmmiñ moom, kàddu bu xasee ba jóg bal la, xas na ba dem, doo mën a rectifier wu. Moo tax ñuy bëgg di réserver wu ci lu bari, di focus ci liggéey bi.
Léegi ba ñuy waxtaan, danga ma doon tuddal ay ndaanaan. Na ma Alsane Mbaye, Secka, Mbaye Dieye Faye, Fatou Guewel, sa relation ak ñoom, ndax léegi rek jot nañu waxtaan, nga xaw a wax ba sa xol tooy.
Waaw, loolu contentement la ak sant ak bég. Parce que nga nekk xale, ndaanaan yu mel noonu, Yàlla dogal nga côtoyer leen, nga liggéey ak ñoom, ñu bokk sa biographie, du sax njàmbaar. Maanaam mooy li ma la wax sànq ci wax ji. Am na ñoo xam ne tey jii ñu ngi leen fiy dégg, liggéey ñoo ak ay ndaanaan. Ku ci nekk ak sa carrière ni nga koy doxee. Am na ñoo xam ne awuwuñu kenn, nekkuñ ci ginnaaw kenn, dañoo ñëw andi seen carrière bés mu dem. Am ñoo xam ne suñu borom dafa am lu muy tracé seen àdduna. Man bi ma ñëwee, damaa ñëw, Yàlla boole ma ak Seka. Ñu dawal tuuti, Yàlla boole ma ak Yves Niang. Ñu dawal tuuti, Yàlla boole ma ak Daba Sey. Ñu dawal tuuti, Yàlla boole ma ak Mbaye Gueye Faye. Ñu dawal tuuti, Yàlla boole ma ak ki nga xam ne moom mooy Fatou Guewel.
Baaba, mbapat nga de.
Ñu dawal tuuti, Yàlla boole ma ak ma liggéey ak Mame Gor Diazaka. Def album ak ki nga xam ne mooy Fallou Dieye. Liggéey ak Alsane Mbaye. Mais ñooñu kenn mënu leen génne ci musique sénégalaise. Ci côté international bi, ma liggéey ak ay nasaraan, liggéey ak ay hollandais, liggéey ak ñu baree bare bare. Ci côté li nga xam ni moom mooy génn dem bitim réew, Mbaye Gueye Faye, Yàlla boole ma ak moom, mu yóbbu ma un peu partout. Fexe ma gisante ak ay Salif Keita, ay Jaliba Kouyaté, ak ki nga xam ni moom mooy Sidiki Diabaté. Bi muy génn en 2016, ñun la njëkk a àndal ñu dem festival. Kon am na loo xam ne am nañ benn expérience boo xam ni am na yu bari yoo xam ne gars yi fi ñuy daw, ñun duñ fa daw. Parce que ay xale lañ, te am na loo xam ne buñ la ci yaree, tàggat la ci, nga ànd ak ay kilifa yu ko xam, non, da ngay tegu fi nga war a tegu.
Tey loo mën a wax jeune talent yi nga xamante ne ñoo doog a dugg ci musique, nga xamante ne léegi dañu seetlu da ngay génne benn single, def ko TikTok, téye buzz bi?
Waaw, ku ci nekk ak li la indi ci musique. Am na ñoo xam ne buzz moo leen indi ci musique, dañuy yaakaar ne bu ñu waxul bal sax fay nañ. Am ñoo xam ne carrière la ñuy def. Boo def carrière nag, da ngay nekk sa carrière, nga focus ci sa carrière. Ku ci nekk nag li muy def, bu ko ci blâmer, ndax ku ci nekk ak suñu borom ni mu la mooñaalee. Ñii dañuy bëgg a mën a ñëw pour wax benn affaire boo xam ne ñëpp dañ leen di bàyyi xel. Ñii dañuy bëgg a ñëw pour way lu neex pour ñëpp bàyyi leen xel. Ñun nag xëy na Yàlla daf ñu boole ci ñoo xam ni dañuy bëgg di way lu neex, di def lu neex, nit ñi duñu bàyyi xel. Mais gars yi li ñuy def, c'est bien beau, parce que musique dafa ànd ak coow, musique dafa ànd ak biir wi. Ku nekk ak style bi nga koy defee. Da ngay gis koo xam ne sax day def ay bomb yoo xam ne du wax, te amaana mooy def bomb yi ñu pat ak moom. Am koo xam ne tey làmmiñam la làmboo, day jàkkaarloog nit ñi, wax lu ko saf, nit ñi bàyyi ci xel. Ku ci nekk ak style bi nga xam ne moom ngay liggéeyee.
Ba tey rek maa ngi foofu te duma la dékk sama micro te duma la laaj koo xamante ne nee naa ko naanaan kuli Fadrik la. Muy sunu maam, sunu nijaay du Njaay Dudu.
Dudu Yaay Kat yi.
Dudu Yaay Kat yi, ah, autant pour moi. Mu nekk koo xamante ne nee naa doo tudd sax làmb di ko ci génne.
Xalaatoo ko.
Ngeen def benn featuring boo xamante ne nee naa àdduna yëpp si leen gën a xam kii Baaba.
Kuy Baaba.
Sa relation ak sunu maam boobu, yal na su sedd ci kawam.
Amin Amina, li ma gën a neex ci loolu, li ma gën a marqué, morceau boobu dafa bokk ci li ma gën a siiwal. Ndax mooy li may wax, parce que da nga def xeeb dara mu de mu am barke. Sànq ñu ngi ciy waxtaan man ak yow avant ñoo commencé, maanaam naan la lii nekkul woon lu ñu préparé ma ak Doudou Seck. Doudou Seck dafa ñëw sama soirée.
May tëgg xéewal, mu nekk lendemain Tabaski, mu nekk événement spécial ndéwénal. May tëgg ba war a tëgg dernier morceau, benn morceau bu ma tudd, bu tudd géwal. Bi ñuy xool accord yi ci kaw scène bi, may ñëw di acapella, du Sekk doxee ma ginnaaw. Xam nga ndaanaan la. Bi mu yuuxoo fi ma nekkee di way ci gaamu géwal bi, mu fekk si ma.
Way bi lalati la, siifal ma foofu.
Dama ne seqan ay géwal mbaayo mbaay, naan Alaaji Njaay Sambay seen baay géwal la, naan aji maam Samba Gay seen yaay géwal la. Xam nga kan laay way foofu? Baay Balla Mbub mii tey nekk Bantamba TV.
Ok, sunu confrère la, ñu ngi ko nuyu de passage.
Baay Balla moom Njaay Sàmb Mbubay baayam, maam Sàmb mooy yaayam. Ma ni ay jëri ngoone, jëri ngoone ma law be samba. Mu ni kuli ma ca seng ndaat ma faale ku ma ndaam. Mu ni baaba du ma wayandoo ku mënta way, du ma waxandoo ku mënta wax. Bu yoon soree mag a koy dox, ragal du jéggi raay. Dégg nga li du Sekk wax?
Loolu fan nga parole yooyu boo koy déglu après, looy yëg?
Damay xam ni sant Yàlla, parce que am na ñoo xam ne mosuñoo wayandoo Dut Sekk, am na ñoo xam ne mosuñoo gis Dut Sekk. Man su ma amee sensu ma nekk xale, judd ci kanamu Dut Sekk, màgg bay def li nga xam ne mooy way, ma am sensu Dut Sekk ñëw ak sama kaw seen partagé ak man morceau bi. Dut Sekk gaañ na ba pare, morceau bi doo ko siiw. Live bi dañ ko doon teg nii rek ci téléphone yeeg yooyu, mais dama ciy gërëm suma mag, suma xarit Saliou Khoule. Saliou moo def promotion morceau boobu. Saliou moom moo dugal morceau boobu ci xolu sénégalais yi. Koo xam ne chaque jour suy ibbi morceau bi lay ibbee.
Waaw, ndax ñu ko xam ñu bari foofu lañ ko xamee saa.
Amina, amul ku ma dul woo. Morceau boobu du ma toog 2 fan te nit woowu ma li ma envoyé ma morceau bi. Bañ na ko dañ ko dugal sax YouTube pour nit ñi léegi mën a noppal di def loolu. Nag barke la. Mooy li ma la wax, di nga def dara sonn ci, liñ ci bëgg doo ko ci am. Nga def lu ndaw doo ci sonn, suñu borom def ci barke, mu àgg fi mu war a àgg. Mais nag maa ngi ciy gërëm Saliou Khoule, di ñaan sama papa du Sekk, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana ya gën a kawe.
Koro ba nga toogee ñu ne la làkku na.
Yee, li ma gën a touché nag mooy bi may mujjee gisanteeg moom, maa la koy wax sànq. Dafa am benn signature contrat bu Abdoulaye Ndiaye doon def. Làmb ji man maa joué concert bi stade Iba Mar. Mu yëkkati felt, mooy mbaxanaam yi muy sol bu marron bi. Su ma libiloon sama batan mi ngi ci biir, mu jël ko teg ko sama bopp ni ma bu ko sànni mukk. Barki Seexul Xadim.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah papa, mu ne ma na nga ko téye te fonk ko, bu ko sànni. Tey su ma ibbi woon sama batan léegi dama koy génne téye ko sol ko. Kon mu nekk loo xam ni lu ñu tiisoon la, ndax ndaanaan lu mel ni Dut Sekk, ah waxuma de duñ ko gaaw a amaat ci làmb, mais du yomb. Ndax lim doon fi mu doon yóbbu mbër yi ak fi mu doon yóbbu amateur yi, moom rek la ko Yàlla mayoon.
Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na suuf sedd si kawam.
Amiin, amiin.
Ba tey rek ñooyu ma ñooy waat foofu. Barki dee ba gis nañ naqar bi waa Sénégal am yëpp, muy sunu génn àdduna sunu maam, sunu nijaay Gaston Mbengue.
Ndeysaan.
Yow aussi nga nekk si wàllum làmb.
Dëgg la.
Des fois nga dem stade.
Waa, dem stade.
Waaw.
Waaw.
Sa digganteeg sunu maam Gaston.
Waaw, suñu maam Gaston moom dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àdduna àjjana ya gën a kawe. Parce que li ma dégg ci commentaire yi, li ma dégg ci interview yu bari, dégg naa en 1992 boobu ñun xàmmeewuñu. Même bu ñu juddoo sax xàmmeewuñu. Fàttalikuwuñ ko, ci la dugg ci làmb. Tey jii mu def ay jaloore, wone boppam ba dégg daali ci làmb ji. Bëri na promoteur yoo xam ne tey jii, à part Gaston Mbengue, da ngay wax Luc Nicolaï, doog a ñëw ci ñoom Aziz Ndiaye, Kanji production, suma mag, suma xarit, ku ma taxawu, ku ma jàppale, ku ma soutenir, koo xam ne bëggul sama bët xonk benn yoon, taaliba sëñ Cheikh Daaru Rahman boobu. Moom it dama koy jaale, di ko jaale képp koo xam ne promoteur la ak képp koo xam ne axlu làmb ci nga bokk, ak sénégalais yépp. Di ko jaale doomam Makan ak Abdoulahad Ndiaye ak Dieye production ak Pape Sarr mi nga xam ne suñu mag la, mi ngi dëkk Pikine, moom it tàmbali nekk promoteur di jàppale jeunes yi, Di tëgg ay làmb. Ma bëgg na ko ñëpp jàppale. Taxawu ci, ndax li muy def, def ko ngir poosam, da koy def pour jeunesse bi nga xam ni ñoo mujjee ñëw. Te ku nekk xam na ni mbër yi bari nañ. Du ñëpp mën a am combat. Ñii dañuy tëgg fii, ñii tëgg fee. Te ku ci nekk da nga bëgg di am dara yóbbu sa kër. Kon ñoom promoteur, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñu ngi leen di jaale suñu papa, suñu lépp, di ko di teg jaale bi nag ci loxo makkan mi nga xam ne tey jii, macha Allah, bi papaam tegee lenge yi, moom moo ñëw jël lenge yi, te bi mu ñëwee mu jëwul puso bi mu réer. Macha Allah.
Gis nañu démb sa mbër bi laay wax.
Sama mbër, waaw.
Ah, di lay féliciter sa victoire mbër bi.
Merci beaucoup.
Ah, ñu gis ni Pikine fu mu nekk nii ñoom dañu booloo nekk benn. Koro sax gis nañ la si signature.
Waaw.
Eumeu Sène bi ak Pakola.
Xam nga
noo gisee tey booloo bu waa Pikine booloo?
Mais man Pikine waa la, man Pikine waa la, parce que man ci làmb yi laa jàngee way. Ci mbapat yi laa jàngee way, ci simb si laa jàngee way, ci ngénte yi laa jàngee way. Seetlu nga artiste su jeune talent yi nekk ci banlieue bi, muy Pikine, muy Géejawaay. Seetlu ñun ñëpp ci mbedd mi la ñuy jàngee waay. Doo ci gis ku dem école des arts.
Ci ay simb, ay làmb. Ak si mbedd bi daal.
Isa xam nga ni ci ngay am facilité boo xam ni lu garaaw laa lay wax. Da ngay am facilité boo xam ni bu la doon jàngal do ré mi fa sol la si do, du bokk. Léegi da ngay am facilité boo xam ne da nga am indépendance boo xam ne lu ñëw da nga ciy way. Tey nag suñu demee ba ki nga xam ni, macha Allah, bokk na ci ñi indi roi des arènes Pikine, muy Demba Ngom ak Demba Ngor, Demba Frima jigéen. Kooku nag mooy séeri xujja Aminata Badiane la ñuy woowee yaayam, Asanay baayam, Pap Ngom ak Xaadim la bokkal ndey ak baay. Kooku mooy nijaayu Soña, muy Eumeu Sène. Te Eumeu Sène bu nekkee magu xale yi, di magu Ama Baldé, di magu Boy Niang, di magu Sokh, di magu Jatli, di magu Ondu, di magu ki nga xam ne mooy Naaru Sokaas, Pokola, Jacob, ñëw indiwaat ndam Pikine. Pikine yëpp ama ndam. Rawatina nag ñu def lu doy waar.
Mooy lan?
Ñaari mbëru Pikine, ku ci nekk am mbooloo, ñu bokk benn jour bu ñu def open press. Booloo booloo weesuwul lool. Tey Pokola mënoon na ni Eumeu Sène sama mag la, def na carrière am ba pare, dama koy bàyyi mu def yëfi boppam, ma def sama yëfi bopp. Mais barki Dembo Ndiaye, ku dugg ci stade bi xam na ni mbooloo rek mooy doole.
Gisoon nañ si thème Boy Niang.
Gis nañ ci, c'est normal. Parce que ñoom ñëpp bu ñuy bëree, kenn ku ci am combat, ñëppay booloo. Ma leen di ñaan nag na leen nit ñi bàyyi ñu ànd. Polémique bi bari na. Nañ leen bàyyi ñu liggéey seen liggéey, parce que àdduna du yàgg ba ñu bëri.
Noo gisee polémique bi? Coow li bari na de.
Polémique bi Mooy xam nga nit ku nekk leader dafa metti. Soo xasee ba nekk leader, kii day ñëw wax la lii, kii day wax may tonton bi, ci lay commencé. Ba ci ñun waykat yi day am. Day am loo xam ne tey jii da lay leen yow sa digganteeg Amina amul benn problème, mais nit moo ci taxaw.
Fans yi.
Utal la ci problème. Yow déggool la Amina wax, gisoo la Amina wax, li la di wax rek nga jàpp. Ba mu indi benn malentendu. Te pañ saa dañ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Moo tax dañuy ñaan comme Eumeu Sène mooy suñu mag, mu gën a doxaat tànku jàmm. Boole xale yëpp ñu ànd comme ñoom ni ñuy amee open press, ni ñuy amee bés, ñun acteurs culturels yi ñuy bàyyi suñu lépp di ñëw, dañuy bëgg ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm. Parce que damay bëgg tey su ma demalee kii demal kël demal kël, parce que ñoom ñëpp laa yemale. Ñoom ñëpp samay fans lañ. Man tey jii ginaaru Pikine sax bu doon bëree moom laay faral, parce que Pikine waa la. Kon nañ ñaan Yàlla rek victoire yi continuer.
Démb ñu gis aussi ba Eumeu Sène di génn dem sa stade ba. Lu daw yaram na xamante ne réseaux sociaux yëpp a koy reprendre. Sëram bi génn ñaanal ko ba aalu.
Waaw.
Waaw.
Kooku nag, kooku ndaanaan la, sërëm boobu. Ndaanaan la. Jàmbaar la, lion la. Eumeu Sène fi mu bokk ragal amu fa. Papa Ngom ñëpp xamoon nañ simb yi. Ku mësaan a seetaan Sadio, seetaan nga Papa Ngom. Papa Ngom gaynde gi ci moom, bu mësaan a takk gaynde ba taxaw, yow doo bu la xoolee doo ñemee sëgg siggi. Kon Eumeu Sène nii mu mel da koo doon. Tey magam ji loolu mu ko def moo ko xabtal ba mu ñëw dëggal boppam. Waaye nag Sa Thiès bu mu démérité wu, xale la. Bëre na ci fulla ak fayda ak jom, moom it def ay performance am ba agsi fi mu agsi. Yàlla nag mooy may ndam. Yàlla bu ñu woon tey suba démb Sa Thiès mooy am ndam, Sa Thiès mooy am ndam, Eumeu Sène du ci mën dara. Mais Yàlla dafa dogal ni ndam bi da ko teg ci loxo Eumeu Sène. Na Sa Thiès defarwaat, xale la, mi ngi ci yoonam, kenn bañ ko balaame.
Balla Gaye, Tapha Tine.
Balla Gaye, Tapha Tine, waaw, que le meilleur gagne rek. Waaw, Yàlla na waaw, foofu laa mën a yam, ndax nag Balla nag ndaanaan la nag.
Foofu laa ko koy
Waaw, ndax parce que mën naa ni relation yi ma am ak Balla Gaye, mu xam ma, ma xam ko. Amaana sax mën naa ni oma ko Tapha Tine. Balla champion la. Balla amatul lu muy firnde ci làmb. La la ci nit di soxla, roi des arènes. Sànq maa la koy wax, bu ñuy seet pression bi buy ëpp ci Tapha Tine lay ëpp. Parce que moom Balla Gaye ñoo bëree, Balla Gaye daan ko. Du dëgg?
Tapha taxaw na de.
Tax loolu kenn waxatu ko, moom laa lay wax ni tey Tapha day ñëw bëgg a jël li mu war a jël. Yàlla nag mooy dogal, que le meilleur gagne. Merci.
Projet yi, waxtaan bi neex na.
Waaw.
Projet yi bu baaba yi.
Waaw, projet yi ñi ngi war a tàmbali ak Jéenu Ngoone. Affaire yu bari yoo xam ni dañ ci bref rek. Li ci des dañuy fexe ngeen gis. Mais chaque quinzaine, vendredi, chaque 15 jours, ñi ngi Ravin Night Club.
Baaba aussi ku ko soxla si mariage yi dina teew.
Waaw, day teew.
Ngénte yeeg yooyu.
Waaw, weekend dañuy tëgg loolu lu bare bari. Samedi, dimanche, par exemple ñu tëgg le vendredi, samedi, dimanche. Comme weekend bi looloo ñu dal. Weekend bii di ñëwaat le 11, le 12, xam nga yëpp dañuy tëgg. Le 18, xam nga le 17, le 18, le 19. Yëpp dañ ci occupé. Ñi ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla suñu borom gën ñu may kàttan.
Amiin.
Te lépp loo xam ne wax nañ ko fi émission bi, loo xam ne jubul ci ñun la, luñ fi wax mu baax ci suñu borom la.
Looy tëjee émission bi?
Kontaan ci Yéen nooy Medina fa la Youssou ma jigéen Ndour jóge.
Madame moom dinaa ko gërëm. Ndeysaan.
Medina fa la Bamba Fall jóge. Medina fa la Mbaye Gueye Faye seng sengi Biram Gueye kewe yaaya wa Jaañ mali bay banga jaxeeri bay manga fa la jóge. Medina El Hadj Keita fa la jóge. Ah, Pape Birahim fa la jóge. Dégg naa ki di Amina doomi Medina la. I'm from Medina, you from Medina. Kan moo ko woyoon? Merci beaucoup.
Natu Medina TV, gis ngeen tey Baba laa ñëwoon seet si fii si Pikine amoo. Ñu koy remercier bu baax si disponibilité bi. Nee naa ko nit ku baax la, ku xam teraanga. Nee naa ko aussi da ngay ñëw mu toog dalal la, waxtaan ak yow, yaatal la, te loolu dafa am solo, te loolu la def. Nee naa nit ku baax laa toogal. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax, di ko ñaanal yal na bar bi wér, di ñaanal nag soxna si madame Jaara. Man nee naa la dama lay ñaanal nga yàgg fi loolu, njaboot gu barkeel. Loolu laa lay ñaanal. Borom, nee naa ko borom mbaxalu yàpp bi.
Waaw, borom mbaxalu yàpp.
Mbaxalu géwél nga def de.
Xam nga nag moom nag mooy rakku Nabu Nana, sama aawa ki nga xam ne bi ñuy sëy man ak moom 20 ans la ñu am.
Nabu ñoo ngi koy nuyu.
Waaw, bi Jaara ñëwee yàqu ci dara, dafa ñëw topp ci ginnaaw Nabu. Ñu nekk noo xam ne ay soxna lañ, mais ay xarit lañ, ay yaay lañ, ay rakk lañ, ay lépp lañ, parce que dañ ma jàppale, dañuy contribuer ci suma carrière. Liggéey bii ma nekk ñi lañ ciy def. May profité nag di gërëm suma staff yëpp, di teg gërëm bi ci suma manager Gouña Fall, mu nekk nit koo xam ni mention spéciale, ak ki nga xam ne mooy sama présidente staff muy Zeyna Fall, monsieur sa Dieye mi nga xam ne tamit moom it ku ñëw uuf na la, mi ngi ànd ak ñi nga xam ni ñooy équipe bu baaba ci laa bokk di ko jàppale. May ñaan rek ñu gën ñu ñaanal Yàlla defal ñu jàmm ak tawféex, lépp mën a àgg.
Mbokk internet yi, duma si tegaat leen, di leen wax jërëjëf, di leen jox dig daje ak beneen émission. Jàmm ci yéen.